Nooy suñu mbokk chrétiens yi, la ñuy bëgg ci Yeesu Christa, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Nun ñii dégg nga ko, ñu wékk ci Seydina Muhammad, li ñu bëgg di ay musulman, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kenn rek laa ragal. Muy ki nga xam ne day jëw. Ragal naa kuy jëw, ragal naa sàcc, ragal naa fenkat, ragal naa ko soxor, ko iñaan. Yooyu yëpp xol bu mu ne borom du dem àjjana, sawar la jëm. Kon nañ leen jàmm ci Yàlla, gën a rafetal xol yi, ndax sunu ustaas yi ma fi lim yëpp, ku ci nekk jaar nga foofu. Te it nag doole day déplacé, waaye bu sa doole déplacé, maa ngi nii, maay Pape Diop, champion d'Afrique bi. Xam nga ni tey doo ma boole Njaga mi toog, Njaga Jóob a ngi noonu toog, ma tuddee ko Njaga Caam. Il a 25 ans. Tey dégg ko, def na ñaata combat? Def na huit ko neuf combat, huit victoire, benn défaite. Moo tax ba mu ñëwee ne ma papa, ma ne ko ma fi waxee ñi nga doon bëri di leen daan, dañoo am yaay ak papa di entraîné. De neuf combat nga bëri, daan nga huit, ñu daan na benn. Mu ne ko daw dawa dawaatal topp ci ñoom Feeraay, ñoom Amo, yenn bëri, ñoom Tidiane a ngi nii, ñoom Laay Gaynde, ñii ñëpp amu ci kenn koo xam ne kii tey da nga ko war a bëri ci làmb. Kon Mame Mbaye sama entraîneur ngi nii sama ginnaaw, maa ko def entraîneur. Mook Dégol, Dégol papay Boy Niang. Ak Mansour Diop ñoo daan ànd. Dégol da daan am combat sax, mu ñëw, mën na ko indi xaalis mu teg sax, mën na ko ca demal bëri. Dégol bii papay Boy Niang, Boy Niang ci salle bi la nekkoon, bu ma saana tardé école, bu ñëwee ma dóor ko, mu ne ma professeur benn yéex a bàyyi. Moo tax maa ngi koy nuyu de passage, di nuyu Ana Ndiaye yaayam. Dégol ku baax la, ku baax na nag laa lay wax. Xëy na dafa fekk rek ni jamono moo demee nii, fu waay taxawee nit kii nit ku baax la, waaye nga fa taxaw xamu ko sax, waaye ma nga naan nit ku bon. Kon loolu moo ne ci àdduna, gayndek waay, xarum waay. Moo tax Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène nañu gën a takk seen ndigg, gën a jàppanteeg seeni rakk ak ñoom soq ñi, ñoom jaga ñi, parce que relève yaa ngi nii ah, parce que ñoom ñun ñoo doon suñuy relève. Ñu naan champion yi. Moo tax dinaa la wax benn anecdote. Eumeu Sène dafa ñëw fekk ma ma toog. Mu ne ma: "Père, na nga def waay?" Ma ne ko: "Ça va très bien, Eumeu." Mu ne ma: "Ah, man de xam naa ni bañ may ngénte yaa ngi toog." Ma ne ko: "Loolu am." Mu ne ma: "Mais nag léegi yëf yi doy na waar." Ah, ma ne ko: "Du ko doyee waar." Mu ne ma: "Da ngaa bëre Demba Diop, ma bëre Demba Diop." Ma ne ko: "Sa ndaxta Yàlla ci Yàlla def barke." Mu ne ma: "Nga jël médaille d'or, ma am jël médaille d'or." Ma ne ko: "Sa ndaxta Yàlla ci Yàlla def barke." Mu ne ma: "Dégg champion d'Afrique ni nga dégg champion d'Afrique." Ma ne ko: "Yàlla ci Yàlla def barke." Ma ne ko: "Waaye ma seen nanu dellu ginnaaw, na nga xool nag mbir yi nag yow itam." Man diggante Yougoslavie, Bulgarie fi Roumanie laa defee stage, def ñetti Jeux olympiques, def Munich 72, 4 at ba 4 at lay am. Ma def Montréal 76, 4 at jaaraat fi, ma def ba su 80. Xanaa du ñetti 4 at angoog. Mu ne ah, ma ne ko ma jël médaille d'or ba ci Algérie, jël médaille d'or ba ca Égypte, jël argent ba ca Égypte, jël médaille d'or ba ca Maroc, jël médaille de bronze ba ca Maroc, jël or bi ca Yougoslavie, ci dëkk bu naan Stuttgart. Mu ne ah, ma ne ko jël médaille d'or fii ci France gii ci Toulon. Mu ne ah, ma ne ko day bu ñu doon sànne tey sama médaille, bu ma la ko wékkee doo dox, dafay diis ci yow. Tey bu ñu doon sànnente ay médaille, benn da ngay sànni bu taxaw tëb ci laaj. Waaye man samay médaille dama la koy dóor ngay gën a gële mu ma di la ko dóor ba kere ngay àgg suuf, mu ree ba tëddi suuf. Moo tax xale ngi boo xam ni il faut que mu am teraanga, parce que dafa am ñaanu woy, ku yaayam ñaanal la, ku baayam ñaanal la, te bi nga jabar ju baax yoo xam ni ku am yërmande, ku bëgg Eumeu Sène. Ma di ko nuyu de passage, moo ko Gris Bordeaux bi mu bokkal dëkk, ndax Gris Bordeaux wax dëgg Yàlla moom itam doom la joo xam ne doom ju jégal way juróom la. Ñoom man ñëpp maa ngi leen di ñaanal, di ñaanal nit Balla Gaye fu mu toll ak ñoom guy gi. Balla Gaye baayam doon na koo xam ne ki sama wëlëre woon, daaw ma jóg kër Double Less, Double Less daawul jóg sama kër. Moo tax ñun du ñu woon ay ennemis, ay adversaire lañu. Keroog bi may ngénte sama taw, mbër yëpp fa la ñu yenn, ñoom mbéy gi tiir dafa ñii ñëpp fa la ñu yenn. Bu bëre jotee dañuy bëre, waaye nag bu fekkee ni jàmm rek ay am, jàmm rek ay am, dañuy demante ak fekkante. Du ñu ay ennemi, du ñu ay xajaki muus, déedéet, ay adversaire lañu. Kenn ku nekk yaay may sa morom xaalis. Waaw, mën ngaa may sa morom 100 millions tey, bu ëllëgee nga yéene ko musiba. Kon bu amee musiba, fooy jëlee 100 millions? Kon ñun ñëpp nañu yéene te jàmm. Kon Balla Gaye numéro 2, maa ngi lay wax yow itam, demal nga entraîné ji. Làmb kenn du ko ñëdd. Demal nga entraîné ji, Balla, continuer say entraînement, parce que xale bu tuuti nga, demaguloo fenn. Kon nag na nga dem continuer say entraînement na nga ko daan defee.
Ni ma koy digale Eumeu Sène, ndax yéenay mayante xaalis, di ko digal Boy Niang, di ko digal Ama Baldé, di ko digal Ndiaga Thiam, di ko digal ñoom Sokh, di ko digal ñoom Tidiane Mbaye Diallo. Xam naa ni nga ci sànni ay kàddu, waaye li wóor te leer mooy gars yi nañ leen defar làmb ji. Jërëjëf, loolu mooy dëgg te.
Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi. Tey nag dañu seeti ancienne gloire, ancien champion d'Afrique, l'ambassadeur de Pikine, le monument de Pikine. Lépp Pikine, mooy bàyyi Pikine, nijaay Pikine, lépp Pikine, mooy sunu doyen El Hadji Pape Diop.
Waay.
Ñu koy tuddee El Hadji Pape Diop Boston. Tey nag ñu seet si ko, di ko laaj yaram bi ndax mu ngi am tan bu baax. Bëgg waxtaan ak moom si combat ba Boy Niang bi nga xam ne jóge na si am ndam ak Balla Gaye 2 ak yi nga xam ne bëgg nañ waxtaan ak moom daal, waxtaan bu yaatu. Pape Diop, nuyu naa la bu baax a baax. Naka yaram bi, mbaa yaa ngi am tan bu baax a baax?
Iba, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la fay, di la sargal bu baax a baax, di la souhaiter meilleurs vœux ci année bu bees bi. Ñun ñëpp Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, yónnee ñu yaa salaam ci barke Rasulillah yi. Àddina loolu rek moo ci nekk. Lépp loo xam ni bopp bi romb na la rek, booy woo nga séntu geen ba, xam ni mi ngi ñëw. Kon Yàlla nañu Yàlla yónnee jàmm.
Yàlla na jàmm dëgg am.
May wax rek ni li nga xam ne lii yaa ngi ma ko ñëw di ma ko laaj, yàgg nga ma ko laaj, du tey. Ndax yow, maa ngi yow yàgg nañu.
Dëgg la.
Kon ni am naa yaakaar ci ni bu fekkee làmb rek la, am naa yaakaar ni ancien gloire laa ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Sur le plan national ak sur le plan international.
Dëgg la.
Boo déggee man la sur le plan national, c'est parce que maa daje woon ak Mbaye Guèye, dajeeg Robert, dajeeg Double Less, dajeeg Moussa Diame, dajeeg Boy Bambara, dajeeg Ibou Senghor, dajeeg Papa Kane, dajeeg Mor Nguer, dajeeg Manga, dajeeg docteur Faye, Mayoro Fall ca Louga, Samba Diaw, Souleymane Diaw, Ousmane Ngom, Madiaw Ndiaye, Boy Remarque, ne citer que cela rek. Ñoo ñëpp, Boy Pambal, ñii am na bëri na ma ak ñoo am ñaari yoon, ñii bëri na ma ak ñoom ñetti yoon. Kon li wóor te leer mooy foofu sur le plan national ancien gloire la. Su ma demee nag sur le plan international, bul fàtte ni diggante Yougoslavie ak Bulgarie ak Roumanie. En Yougoslavie yaakaar naa ni jël naa fa médaille d'or ci dëkk bu ñu naan Skopje. Te foofu bëre boobu diwlin lañ lay diw ba nga tooy xëpp, jox la ngembu der nga sol. Ma yaakaar ni foofu moo fa demee ba jël fa médaille d'or, wëlbatiku def ñetti Jeux olympiques, Munich 72, Montréal 76, Moscou 80, te bu ci nekk 4 ans fay jaar. Ma ñëw nag sur le plan africain, jël médaille d'or ba ci Algérie, première médaille d'or, di attaquer deuxième médaille d'or, sama tànk péroné bi damm, ñu plâtré ma. May ñaanal Double Less de passage, moo ma doon jimbali ndeysaan, di ma yëkkati ak plâtre bi. Kon Yàlla na ko Yàlla jégal moom itam. Ma jël médaille d'or ba en 1974, ñëw Égypte 2 ans après, jël médaille d'or ba ak argent ba ca dëkk ba ñu naan Alexandrie, 500 kilomètres de Caire. Jógeti fa ñëw à Casablanca au Maroc, jël médaille de bronze bi. Iba musuma génne les trois premiers. Kon am naa yaakaar ni sur le plan international itam doon naa fa ancien gloire. Ñu dem en France à Toulon, ma def fa exhibition, ñu jox ma médaille. Ma jóge fa ñëw Italie, ñu def ma fa directeur technique, defaral ma carte d'identité nationale pour faciliter samay retour ak di seet équipe ya fa ne. Kon yaakaar naa ni mën naa laa wax dara ci làmb yi ba.
Jërëjëf. Naka yaram bi léegi?
Yaram bi maa ngi am tan bu baax a baax.
Baax.
Fa tubarkalla, maa ngi sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi sant Yàlla.
Ndax Yàlla ba mu bindee feebar it, dafa bind wér. Te it xam nattu la boo xam ne rek bu la ko Yàlla tegee, alors da ngay koy xam ne rek moom mi la ko teg moo koy teggi. Ndax ña dem jiitu dafa ñu lu tax Yàlla yóbbu leen. Ñun ñi mu fi bàyyi dafa la ñu Yàlla lu tax mu téye nu fi. Kon ak ko matal rek dem, lépp a ngi aju ci mbiri Yàlla. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di ñaanal réew mépp jàmm ci barke Muhammadu Rasulullah. Ndax su ma daan dem à l'étranger, chrétiens yeeg jullit yëpp laa demal, parce que ñoo bokk réew mi. Li wër te leer nag, maa ngi nuyu le président de la République Macky Sall ak son épouse, di nuyu Youssou Ndour, Di nuyu le maire Timbo ak Salam, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, ay Moustapha Ndiaye, di nuyu den ko le président des mareyeurs kii Mbeng, Thierno Mbeng, di nuyu gars yëpp daal, ku lim da ngay juum.
Ah, le 1er janvier seetaan nga combat Balla Boy Niang?
Waaw, le 1er janvier seetaan naa combat Balla Boy Niang.
Waaw, nan nga jàngatee combat boobu?
Ni ma jàngatee combat ba mooy toujours amoon naa yaakaar ci ne rek Balla, Boy Niang da koy daan.
Foo ko yaakaar ne, foo ko tegoon?
Waaw, parce que dafa am toujours faiblesse bu nekk ci Balla.
Daa am.
Boo jiitee le pied droit pour mu daan la, day sonn.
Day sonn.
Boo fàttee gauche ba rek, mu am problème. Bu fekkee ni bii nag fexe na ba féete la ci côté gauche ba, nga ne ci digg bi, bu la jëlee mën na la daan.
Kon Balla daa am faiblesse.
Waaw, am na, waaw, bien sûr, amul benn mbër bu amul faiblesse. Ba ci man mi toog.
Kon yéen da ngeen étudier Balla Gaye de yéen?
Woy, étudier nañ ko, parce que li wóote leer mooy Balla bi mu ko Eumeu Sène di daan ñaari yoon. Bul fàtte ni nag noo ànd.
Yéen a ànd, dëgg la.
Ah, bul fàtte loolu. Te itam xam nga ni bu fekkee ni bii Eumeu Sène droitier la, Boy Niang di droitier. Mu ñëw. Demee dañu koy wax les mêmes que parce que fii la toog, ma ne ko la ma la digaloon ca mbër ma ca des kamu jëkkoon a bëreel.
Tapha Tine wala Lac 2, Lac 2.
Déedéet. Lac 2. Ma ne ko la ma la waxoon ca Lac 2, boo ko defoon, kon wax ji du coow li du bari.
Lan nga ko waxoon kon Lac 2?
Comme lii ma ko wax ci Balla Gaye rek. Côté gauche la, droitier nga. Fermel côté gauche bi, attaqué ñëw ci kawam. Wala nga xaar ko bu ñëwee, boo ko jàppee, mën nga koo daan jële bu gaaw. Mais dafa am sikki sàkk ci Lac 2. Mais li wóote leer mooy képp koo xam ni kii yaa ngi jiital pied gauche, Boy Niang di bëre ak yow, jiital droite, fatt sa gauche, bu la jàppee dalay daan.
Bu la jàppee da.
Waaw, parce que xool ko ci rakk ja Sa Thiès. Xool ko rek ni mu demee.
Léegi arbitre sifflé. Ñu léwatoo lu yàgg taxaw. Après Balla mépp jëli. Songu Balla Gaye bi loo si
Waaw, c'est parce que dañu li ma ko xamaloon mooy il faut que dégg nga ko, bul ñëw sacrifier bëre bi.
Pour sacrifier bëri.
Waaw, bul sacrifier bëre bi. Boo ñëwee jiital sa tànk ndeyjoor bi, fattal gauche bi, Balla ne peut pas attendre.
Balla na
Boo fattee gauche bi, Balla du xaar.
Balla du xaar.
Bu fekkee ne bi léewta na quelque temps rek, boo taxawee rek, moom dina la fekk si. Parce que xamal ni Balla la mu daan def di daan gaa yi, mais def na ko Boy Niang. Jël tànk bi coppati ko kepp, jël loxo ba, loxo càmmoñ ba sentiré ko ca ndigg la, biij ko. Mais Boy Niang toogul.
Boy Niang
Parce que Boy Niang a bien entraîné, dafa entraîné ay tànkam. Te Balla Gaye entraîné wul ay tànkam.
Balla entraîné wul ay tànkam.
Balla Entraîné wul. Entraînement ba ca war, Balla entraîné wu ko. Te waxoon naa ci Bombardier ne ko bu fekkee ni bi nii nga nar a continuer, vaut mieux que nga teel a bàyyi làmb ji. Yàlla may na la teraanga làmb. Xam nga làmb day dem foo xam ne fii, bu la ci Yàlla joxe teraanga, entraînement yi war ci yow dootoo ko def. Surtout nga am soxna di jaboot. Alors dégg nga ko, teraanga Yàlla dénk la ko. Entraînement ba waroon ci yow dootoo ko def.
Dëgg la.
Ku gis Balla xam ne entraînement ba waroon ci moom, defatu ko, mënatu ko. Parce que làmb mooy demee noonu.
Dëgg la.
Xam nga làmb mi ngi mel ni pooru Ndakaaru. Bato dem, Bato costé.
Bato ko.
Te it Balla la mu daan def ay magam rek la ko ay rakam fay.
Mais Balla ne cipit tànk bi te mënu si dara, lu tax?
C'est parce que amatul puissance bu mu ko àggalee.
Mutul.
Ba mu jëlee tànk bi, amul puissance, parce que Balla, làmb ji lépp mi ngi ko wéeroon ci mystique.
Dëgg la.
Boo xoolee mystique am, nga xam ni ci mystique la ko wéer. Te kële it ñëw ak is mystique ba pare doon xale di rakam, ëpp ko kàttan. Parce que ni ñu bëre, boo xoolee xam ni Boy Niang nga ëpp kàttan. Jël tànk nit mu bàyyi la ak tànk ba yor ñaari loxoom di kalkali ca kaw. Kooko xam nga ni ñaan la ak kàttan.
Mais rotation extérieure bi Boy Niang def loolu, xanaa sa xalaat la?
Waaw, mais xam nga yooyu itam, defe naa ni man je suis un professeur de la lutte.
Dëgg la.
Boo gisee ñi ma la limal fii ñëpp ak ñi ma daje.
Mais léegi Rotation extérieure boobu lan la?
Rotation axe extérieur boobu, kooku mouvement d'ensemble la. Mouvement d'ensemble la. Parce que heure bu ñu coppatee tànk bi, da koy jël kal ko ca kaw. Bu ko kalee ca kaw, bu ko delloosee, rotation lay doon. Balla day daal di topp action ba. Mu dellu si wéeru ko.
Mu féete suuf.
Bu ko wéeroo, day daal di jëli tànk ba ca des, pousse ko dënn bi, Balla Gaye day jaaxaan.
Cey Yàlla.
Tiyaaf yi moo tax may wax rek Balla ni.
Mais kon Boy Niang bërikat la de.
Non, Boy Niang amul xale bu ko dàq bëri ci làmb ji tam, parce que da nga xam ni Sa Thiès ku ko dàq bëri ci làmb ji?
Gisuma ko.
Amul. Mais ku da te Boy Niang, xoolal ñi mu daan ñëpp.
Ñi mu daan yëpp bëre la leen daane.
Dëgg la.
Boy Niang à l'âge de 10, 11 ans, 12 ans la ñëw ci biir sama salle. Papaam nekk deuxième entraîneur u Baba Diallo. Mu ay ànd ak Mansour. Ñu doon ay xale. Ma coiffé leen. Di ànd ak ñoom ba sama doom Njaga Jóob ñëw di bëri si. Comme ñoom. Kon yaakaar naa ni Boy Niang ku dul kii sax mën na ko daan. Effectivement, su ma doon yéen sax da ngeen di nekk ba mu bëre ak Modou Lo.
Ba Boy Niang bëri Modou Lo.
Bés bu Boy Niang bëre woon ak Modou Lo, ci ngay génn ci Boy Niang.
Si ñu génn si Boy Niang.
Waaw. Parce que Waneegul dara.
Kon Boy Niang waneegul dara.
Ndax Boy Niang, Boy Niang dafa non seulement bëre bi sax, mais dafa am ñaanu wayjur. Ku fonk ay wayjuram.
Dëgg la.
Ndax nit
Mais noo gisee Balla, ëllëgu Balla si làmb?
Ëllëgu Balla mooy li ma koy conseillé. Man xam naa ne entraînement yi waroon ci moom à l'heure actuelle, gaw ma deeti na ko man. Lii ëllëgam daal mooy dese na combat mag Eumeu Sène. Li ma koy conseillé, bu bëree ak Eumeu Sène ba pare, na dem defi leneen, parce que ndab kenn du ko njëdd.
Bu bëree Eumeu Sène ba pare.
Na bàyyi.
Na bàyyi làmb.
Waaw, teraanga bu la ko Yàlla dénkee, da ngay xam ni Yàlla dénk na la ko, te it ndab kenn du ko ñëdd.
Xanaa kon na nga bëgg wax Balla dafa jeexal.
Balla à l'heure actuelle, li mu desee bareetul. Li mu desee bareetul, ndax xam naa mbër muy entraîné ak mbër mu dul entraîné. Te entraînement ba war ci Balla dëgg dootu ko def.
Dootu ko def.
Vaut mieux que bu bëree Eumeu Sène ba pare, mu dem liggéey, jël alalam, liggéey leneen, jiital ay rakam. Loolu moo ko desee ci làmb
Yow gëmatoo ne mën na ñëw au sommet?
Non, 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 li wóor te leer mooy, xam nga, au sommet dafa am ay entraînement intensif que l'on peut gagner ce combat. Te entraînement intensif yooyu, Balla dootu ko def.
Balla dootu ko def.
Man maa la ko wax. Donc kon li wóor te leer mooy bu bëree Eumeu Sène, le conseil que je lui donne, bu mu ñëdd ndab, parce que Balla victoire yi mu am ci làmb ak teraanga yi mu am ci làmb, bu bàyyiwul làmb ji dina am naqar yu ko ëpp ci làmb. Vaut mieux que nag mu teel ko bàyyi, parce que nun danoo dem ba man damaa dem ba xam ni la ma manoon mënatuma ko sam, yëg naa ko sama yaram, ma bàyyi làmb ji.
Balla Gaye jël ñeenti avance.
Waaw.
Loolu yoon la wala du yoon?
Xam nga
Bombardier di ko waajal, Gris Bordeaux di ko waajal, Eumeu Sène di ko waajal, Boy Niang di ko waajal.
Xam nga loolu yëpp, c'est parce que il n'a pas de bon conseil. Mais soo amoon bon conseil, man lépp def lépp, mag ñi dañ koy aaye. Ndax wax baaxul. Ndax ñu ngay calculer lañu ko fay, buñ ko fayee ñeenti yoon. Yàlla ñu Yàlla musal ci cat. Cat baaxul. Donc kon bu fekkee ni bi ñëw na def lu mel noonu, jël ay ténor yu mel noonu, mënta rangale ñëpp daan leen, c'est pas possible.
Pas possible.
C'est pas possible. Rëcc na ci mennum Gris Bordeaux, te Gris Bordeaux Yàllaa ko ba defal sutura mu bëre bëre mbër mu mag, mais recevoir na fa coup boo xam ne bi bu ko biri Gris xooloon dëgg du daan Gris.
Du doon ko.
Ndax kër coup ba mu fa recevoir. Balla ma ni képp kuy nitam na ko wax ne ko tubaarkàlla macha Allah, kenn mënatu la wax làmb te tuddoo ko, kenn mënatu la jëf ci làmb te tuddoo ko. Le fils de Double Less boobu, li ma gis ci moom, gisaatoon gisoon ko ci moom, mooy li mu def ci làmb benn moroomam mënatu ko def. Na mu def Yékini, ku ko gis presque bëre boobu noonu la ko Boy Niang daane. Boy Niang da ko daan ba yëg ci comme toog tiim ko, noonu la defoon magam Yékini. Kon xam nga lu wër te leer mooy à l'heure actuelle, képp kuy ànd ak moom te di ko wax dëgg, man Pape Diop laa wax en tant que champion d'Afrique, daan bëreendoo ak baayam, ànd ak baayam, ma gis te baayam li nga xam ni def na ko ci làmb, am na lu mu ci def moom ba ñëpp xam ko. Kon je lui conseille na dem bu bëree Eumeu Sène ba pare, na Delluwaat ba na bàyyi làmb ji, jël alalam liggéeyi leneen, wala muy tëgg làmb, wala muy def la.
Mu bàyyi la. Mais Balla 37 ans rek la am, 37 ans.
Mais xam nga 37 ans, làmb boo gaañoo bokkatoo ci.
Kon dafa gaañu.
Boo néewee doole bokkatoo ci. Gisuma làmb jim ñaari làmb yi mu fi bëre yëpp amul bu mu ci déclaré wul blessure.
Waaw, loolu bëri na temps yi.
Xam nga bëri na. Bëri yi loolu yi dafa am yaram boo xam ne yi dafa am lu muy laaj. Parce que entraînement ba muy laaj, bu fekkee ne defatu ko, mooy waral blessure yooyu. Kàttan ba mu waroon a am dootu ko am. Donc kon man dama ne la Balla Gaye 30 nangam du dara. Mbër ngi war a toll ci 40 ans sax di bëre. Waaye à l'heure actuelle Protéines yeeg, bëgg-bëgg jamono yeeg, toogaay yeeg, kalan-kalangi jamono ji ci xale bu am wërsëg ci làmb yi ci bari dootu ko def.
Dootu ko def.
Donc kon ce que je lui conseille, na dem bu bëreek Eumeu Sène ba pare, na bam bàyyi làmb ji te xam ni champion la.
Mais est-ce que bu boobaa il ne va pas quitter par la petite porte ak li mu def?
Non, à l'heure actuelle, mais rien ne nous prouve que Eumeu Sène da koy daanaat. Il y a ça aussi. Parce que bu fekkee ni bii revanche bii mu jël si ci rakam Sa Thiès, Boy Niang daan Sa Thiès, mu ñëw jëlee ko revanche, bu fekkee ni bi état bii lay jëlee ji lay bëree jëkk Eumeu Sène, d'accord ma ci combat boobu.
D'accord.
Non.
Kon dafa war a delloo avance bi xanaa kon.
Non, da koy bu na ko na dem entraîner ji. Na dem entraîner ji pour dégg ko am victoire. Te Eumeu Sène, il s'entraîne bien. Eumeu Sène it a ngi entraîner parce que du toog di ko xool.
Déedéet.
Il faut que mu dem entraîner ji pour jéem a génn par la grande porte. Mais lii ma gis, bu ko continuer itam, bu bëreeg Eumeu Sène it du gis dara.
Mun na daan Eumeu Sène?
Ah si, mën na daan Eumeu Sène. Déggoo man la, bu entraîner mën na daan ku dul Eumeu Sène.
Bu entraîné.
Mais est-ce que entraînement boobu mu war a mën a daane Eumeu Sène amati na ko? Est-ce que deeti na ko def? C'est ça le problème. Parce que jaar naa ci ba jàll. Xanaa gisoo ñi ma la fi limal yëpp.
Dëgg, mais ci mukaay Balla Gaye de keroog, noo gisee mystique bi, combat bu commencé 22 heures?
Déggoo Xam nga nee naa la ci mystique la tëraloon combat bi. Balla ci mystique la tëral combat bi.
Boy Niang tamit ci mystique.
Exactement, mais dafa am lu ko Boy Niang rawee.
Boy Niang lan la ko rawee?
Li mu ko rawee mooy kàttan, doole.
Doole.
Bi ci des it am na feneen fu mu ko rawee. Parce que làmb ji, ñii dañu naan na guddee. Bu guddee yaa ko moom. Ñii naan bu fekkee guddeewul yaa moom làmb ji. Yes, c'est ça le problème.
C'est ça le problème.
Bu ah kay. Bu guddee yaa moom làmb ji. Bu fekkee ni guddeewul, yow diw yaa moom làmb ji.
Dëgg la.
Mais qu'est-ce qui nous dit que Boy Niang dañ ko ni bu làmb ji guddee yaa ko moom?
Xam nga.
C'est ça le problème.
C'est ça le problème.
Te dañoo yàgg ci géew bi. Te li ma dégg waa CNG wax ko, mbër mu leen moytuwul, dinañu couper sa xaalis, dañ lay suspendre ay 6 mois.
Dëgg la.
Loolu dégg naa ko ci làmb ji. Te làmb ji 12 mois la. Mbër mu ci dof dof lu bañ suspendre la 6 mois. Say morom li ci des ñu jël ko weer yooyu bëre ko. Mais boo ko defee ñaareen bàyyi làmb ji.
Ëllëgu Boy Niang.
Ëllëg Boy Niang, ëllëg bu rafet la. Su fekkee nii ma ko gisee, muy ñëw di jël suñuy conseil.
Kon ñëw na fii.
Ah waaw, ñëw na fi.
Waaw.
Ndax bi ñu mujjee gisee, dama ko ni jarul sax ñu gisee. Booba ma nga saal ba Pikine mbooloo. Booba presse ko fa fekk muy waxtaan ak ñoom. Mais dama la wax ne la bi ñu mujjee fii maak moom, xamal naa ko ni li ma óote leen ma li ci yow ak bëri bi ci yow, boo liggéeyee force defar sa mystique, boo jàppee Balla Gaye da nga koy daan.
Drapeau Thione Seck bi àndalee gulo.
Non, andeeku ko nag. Mais am naa yaakaar ci ni dina ko indi.
Dina andi drapeau.
Parce que drapeau Thione Seck, sama xol def ci sedd. Ndax Alaaji Cheikh Seck mi jur Thione Seck, wax dëgg Yàlla, sama père la woon, doon officier de police bu yànji. Bu ma saana wàcc ba sumi tenue policier bi, toog buntu këram, ñu génne fasu course wi, fasu naaru góor wi, di ko sang mu toog. Dama ñëw di ko tooñ naan ko: "Ah, officier de police baa ngi nii de, bilaay xam nga ne bàyyi ceen bokkuloo gaa yi ak sunu yaay nogay ma gaañu ndeysaan moom itam." Mais dama la wax ne Ablaye Naar moom itam ak Njaga Caam, Yàlla Njaga Caam, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñooñu dama leen a xam. Dama la wax ni la drapeau boobu ñu génne tey waroon na fee fekk ka ñu ko tudde. Bu ko fekkoon nga xam ni kooku bokkul ak ñoom, kooku wooyam ind la woon rek buy taxaw. Moo tax Waali mi nga xam ni moo jur Waali, Waali Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Man nag mësuñoo gisee, mësuñoo toog, waaye xam naa baayam, ndax bi muy jàng way ànd ak Njaayloo maa daan bëre mbappat noflaay. Baayam it déggal ñu, doon xale bu am yar. Li wóote leer mooy coon, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko teeru ci Yàlla, teeru ca tappi àjjana ya. Yàlla na fekk ni mu baayam Seex Sekk, ndax baayam Seex Sekk nit la woon koo xam ni kii ku gëm Yàlla la, ku jullite, ku baax, ku tabe. Loola la coon jël ci moom. Kon am naa yaakaar ci ne ki nga xam ne kii mooy doom ji di Waali, loolu jël na ko ci moom, parce que gis naa geste boobu ci Waali. Ah, dégg naa ko tabe la, Dégg naa tey nit ku baax la, man gisee wuñu. Waaye toujours fu ma toogee maa ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla may ko jàmm, jàmmal ko ak yaayam ak njaboot gi ak ñoom Ablaye Naar ak ñoom Khady Seck. Ñu mën ñu leen miinoon la parce que daaw ma jóg ci kër ga.
Modou Lo, Balla Gaye, Boy Niang.
Waaw.
Modou Lo la war a bëreel wala dafay toog xaar Tapha Tine, Bombardier wala Sa Thiès, Reug Reug, lan la? Modou Lo fa Boy Niang fan la jëm?
Ñoo ñëpp daal. À l'heure actuelle, bu ma sañoon, li ma jaaxal kay mooy li ñu ne combat Modou Lo bu ñu doon ba dafa am téq-téq. Ma am yaakaar ci ne Modou Lo xanaa du toog ay année tëdd bañ a bëre. Mais tey ci yoonu làmb waroon naa mën a bëre Boy Niang.
Mais Ama Baldé la war a bëreel ba pare.
Ama Baldé ngi bëre Gris Bordeaux.
Ah, yëg nga ne Ama dafa blessé, combat boobu amatul.
Yëg naa ni dafa blessé au cours de ses entraînements.
Waaw.
Loolu mën naa arrivé mbër mu nekk.
Mën naa arrivé.
Loolu mën na arrivé mbër mu nekk. Parce que dal na ma ci làmb. Di bëri di entraîner sama combat préparation. Am ci blessure. Mais dama daal di toog mu tane. Yàggul ma daal di ànd gën continuer sama entraînement. Dem bëre daan.
Kon léegi Boy Niang fan la jëm?
À l'heure actuelle, Boy Niang, xam naa ku ko Yàlla booleel rek.
Ku ko Yàlla booleel.
Ku ko Yàlla booleel rek. Ndax Boy Niang it il va pas reculer. Du seet yi nga xam ne ñii bëre woon naa ak ñoom mu del di bëre ak ñoom. Boy Niang à l'heure actuelle dafa war a avancer. Waaw.
Kon yow d'accord combat ak Tapha Tine wala Lac de Guiers 2?
Lac de Guiers 2 mën nañoo bëre.
Mën nañoo bëre.
Mën na bëre ak Lac de Guiers 2. Ko combat boobu mën naa ne.
Mën naa.
Waaye su fekkoon ne bii daal Modou Lo nangu naa bëre moom, Modou Lo lay bëre soog a bëre ak Lac de Guiers 2. Waaw, làmb dafa am yoon.
Kon daal gis nga ne Boy Niang dina fi andi titre roi des arènes.
Am naa ci yaakaar. Parce que amul kenn koo xam ne kii bëre nga lu Boy Niang bëre, bëre nga bëre bu indi roi des arènes te Boy Niang mënu ko.
Lan ngay wax si Balla Gaye bi combat bi jeexee ñu ne dañ kaa sot mystiquement, loolu ah gis nga loolu?
Non, xam nga buñ la safee mystiquement, boo daanee kenn du ko wax.
Kenn du ko wax.
Boo daanee, duñu ne mystique nga daane, dañ naan bëri la daane. Li ñu ko fay la ñu fay Boy Niang.
Waaw.
Lan lay xoole ba Boy Niang di ko dominer mystiquement? Lan lay xoole ba Boy Niang di ko ëpp doole ci làmb ji? Ma ne Balla bu bëggee làmb, na delluwaat takk ay godaasam, entraîné la mu daan entraîné bu njëkk. Mais gëw ma est-ce que loolu detti na mën a ne.
Gëmatoo ko yow daal, gëmoo.
Gëw ma ni entraînement ba noo gëm, c'est-à-dire gëm naa Balla, mais entraînement ba war ci moom laa gëmatu.
Nga gëmatu.
Ndax entraînement dafa métti de. C'est par un entraînement intensif que l'on peut gagner ces combats. Ndax bëre nag bëre la tudd, mais sant woo mooy leen entraîné. Lu mu daan bëre rek bëre na ko ci Boy Niang, taxul mu daan Boy Niang. Donc kon am na nuage bu fa ne. Bu bëggee bëre na dem entraîné ji. Dem entraîné ji moo gën. Mais à l'heure actuelle, man gëwma ni entraînement ba woon ci moom bi muy daan gaay, gëmatuma ko ni mën na ko de. Waaw, ndax dal na ma.
Dal na la.
Dem naa ba entraînement yi ma daan entraîné, wér na ma ni mënatuma ko.
Mënatoo ko.
Parce que lu ci nekk da ngay xool sa yaram ndax attan na ko wala déet. Du question âgé, mais dafa am yu bari yoo xam ni boo dee xool ay protéines yoo daan naan wala nga xool yoo xam ni daana la yokk doole, ah yooyu yëpp day percuter sa yaram ak choc yi ngay def. Gis loo man, mais docteur seet nañ ma fu ne, mais nañ ma amuloo benn feebar. Li ci li choc yi amoon ci yow moo nekk ci ay problème mu yàq la. Alors wax nañu ni may def ak matériel yi ñu ma jox entraînement ak yu may naan. Loolu la, coono rek la. Mais li woote leer mooy amul benn maladie boo xam ne mi ngi ci man. Maa ngi sant Yàlla ba di sant Yàlla yonent bi ak sëñ Babacar Sy.
Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo,
amateur yeeg waa Sénégal ak ñi la sopp di la laaj.
Di ñaan ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, la ma doon wax naan Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Tidiane Serif ma ca Faas, jiili ca Baxdaad, Sadibu Nimzaat, Bamba sa Touba, Limaamu Laay Yoff, Bu Kunta Njaasaan, Cheikh al Umar Fuutiyu Taal ca Fuuta, Alaaji Malik ca Tiwaawan, Cheikh al Islam ca Kawlax, ñooñu ñoo verrouillé Sénégal. Moo tax kon bokk Sénégal yëpp, ku lim da ngay juum. Maa ngi nuyu sëñ Cheikh Tidiane mu sëñ Mansour si borom daara ji. Maa ngi lay nettali benn anecdote. Dama mas a dem ci sëñ Mansour borom daara ji di ko: "Papa, naa bëgg nga ñaanal ma, damay bëre ku mën a bëre te dama ko bëgg a daan, te ku mu bëreel nga nàcc, te bëggumaa dem ci ardo." Mu ne ma: "Fu ardo ne?" Ma ne ko: "Ci boori làmb ji."
Ku gaañu moo lay faj. Mu ne ma doo fa jaar. Daal di ma jama xam ñu ngi bëgg a magee nag de. Papa Diop barka démb mii nga xam ne bii ñeenti fan la am ci àdduna, ñu lëmas ko cib sër, indi ko ci kanamu sëñ Babacar Sy. Nga toog, ma toog, sëñ Babacar ñaanal ko, ñu soog ko yóbbu tuddi ko, ngénte ji ko. Tey moo taxaw fii naan ma maay bëri ci stade ba grand combat. Lu la bopp bi romb séentul génn bi. Moo tax sama baay boobu borom daara ji, ah, Yàlla na ko Yàlla jéggal ci dara ji yonent bi ak mbooloo mi jullit. Ndax Alaaji Amat Sekk Demba, sama maam di sama nijaayu papa, Alaaji Amat Sekk Demba ak Astu Sekk mu way juru jigéenu borom daara ñoo bokk ndey ak baay. Kon maa ngi nuyu Seydi Aboubacar, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may wér, guddal fanam. Sëñ Muntaxa Mbàkke, maa ngi koy ñaanal loolu moom itam, Yàlla na ko Yàlla may wér, guddal fanam. Sëñ Bas Baara, sëñ Bas moom ci jëm boppam, sama soppe boobu, maa ngi koy nuyu. Ndax Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëñ Touba nee na du ci yokk virgule, xalifa bi nee na du ci wàññi virgule. Di nuyu Samba Ahmadou Kara Mbacké, moom itam maa ngi koy nuyu. Di nuyu sëñ Mamoun, maa ngi koy nuyu, di nuyu sëñ Abdou Karim Akramu Ahla, ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu nag Youssou Ndour en personne, sama rakk jooju nga xam ni du ma rëkk, maa ngi koy nuyu bu baax, moom Mara Ndiaye ak Mbay Gueye Faye. Kooku Mbay Gueye Faye 5-5 moomu, bàyyam sama grand la woon, di ma tëggal bu masaana tëggal Mbay Gueye ak maam góor ga pare, day xëcc cool mi ne xaaral ma tëggal Pape, fekk Ibou Ndiaye yéex a ñëw. Kon dama lay wax ne la lépp loo xam ne maa ngi koy ñaan ci barke Muhammadu Rasulullah, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñoom salaam, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Moustapha Ndiaye, Thierno Mbengue, ñii ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ñoom Gowan Ndiaye, ñoo ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla maa ànd ak ñoom ci jeunesse, ci làmb. Ñoom Modou Kara nga xam ne Boy Niang mii, Boy Niang ma ñu ko tuddee, ma daan ànd ak kooku it maa ko jàngaloon bëre. Moo tax Boy Niang mii ko duppi bu jëlee ci turandoom dana naqare daan de.
Looy dénk, dernière question, looy dénk Balla Gaye 2 ak Boy Niang pour terminer?
Li ma leen di dénk Balla Gaye 2 ak Boy Niang, Balla Gaye la mu daan def ci entraînement, Yàlla na ko man. Bu ko continuer, mën naa amaat ndam ci làmb ji. Waaye ba tey gëwma ko, ndax entraînement ba muy entraîné ba tax mu dellu si waat ne fa mu war a dellu si, waaw, mu dellu si, dana ma xaw a jaaxal. Waaye ba tey maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dellu si xelam, parce que il n'a pas démérité. Ah, Boy Niang mi ko daan da ko war a daan rek, da koo mën a daan aussi. Mais li wóor te leer mooy pour xel mi dellu si waat, pour mu entraîner entraînement ba ci war, nee naa la ba tàyyi loolu dana xaw a jafe.
Pour terminer.
Boy Niang nag, dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla yokk succès, parce que nag sama poulain la. Fii mbër yi ci Pikine, muy Ama Baldé, di Boy Niang, di Eumeu Sène, ba ci ñoom Jaga sama doom bi ak ñoom Sokh ak yeneen mbër yëpp, ku ci génne fii Pikine di bëre ji, damay ñaan Yàlla nga daan, ndax samay poulain lañu.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla. Kon nag Boy Niang daal maa ngi koy wax ni ko na yokk entraînement am te bañ a gëmmentu te bañ a nelaw, na entraîné bu baax a baax, ndax am na lu koy xaar. Ba dëgg la daan na Balla Gaye, mais ak seegul ba tey des na de. Te li mu des entraînement koy maye, teel a tëdd, teel a yeewu, dem entraîné ji, gën a fonk ay waajuram, gën a fonk ay ñaanam, di sangatu bu baax nag, parce que kat xar gu fuufa ku ko xeeb fuuf ni la fuuf.
Jërëjëf.
Kon Boy Niang, Yàlla la Yàlla jàppale ci barke Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm bu baax a baax nag, di la gërëm yow mi nga xam ne mii yow doom nga, rakk nga, jarbaan nga, nit ku baax nga, ndax gis naa li ngay sonn ci làmb, li ngay sonn ci làmb ji, làmb ji mun la ko fay.
xarit,
Donc kon am si yëfi bopp moo la jël, yal na la Yàlla gën a yaatal sa yëf dara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen baalu àq, di wax ni CNG bi Yàlla na ko Yàlla yàggal, ñu yàgg a defar làmb ji bu baax a baax a baax. Ku ma ci tudd lit dama laa fàtte, xel day fattu, waaye li wër te leer daal, Boy Niang daal sunu poulain la. Mbër yi fii nekk ci biir Pikine sunuy poulain lañu. Li ma leen di sant daal, dem leen entraîné ji, ndax man kat xel ma ma daan daane gars yi mi ngi fi de, waaye doole day déplacé. Li wër te leer mooy làmb boo gaañoo boo kotoo ci, boo néewee doole boo kotoo ci. Kon Par laps de temps lap la ab sa temps la boo xam ne bii guddul daal.
Dëgg la.
Kon vaut mieux que ndax maa ngi ni bëre naa lu ëpp 60 combat, waaye mbëri léegi ku ci bëre 20 combat retraité.
Jërëjëf.
Ndax at ba at benn yoon la ñuy bëri ci année bi. Te man daanaa bëre samedi, dimanche, altine, fête. Loolu maa ngi ko jëlee woon ci Falaye Balde. Sama mag jooju it, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dara ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di nuyu ñëpp daal.
Jërëjëf.
Jërëjëf, di wax nag di nuyu sama président de la République, monsieur Macky Sall, président de tous les Sénégalais. Maa ngi koy baamtuwaat, maa ngi koy nuyu bu baax, moo soxnaam, di leen sargal bu baax, di nuyu Youssou Ndour bu baax, di nuyu le maire Timbo bu baax, di muy nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu nag koo xam ne ki mënuma ko jàkk nu ñàkk a bañ a nuyu, muy Thierno Ndom. Gis nga Thierno Ndom mi ngi jàppale gars yi ci biir, di leen jàppale ci biti ba ci man mii. Kon dama lay wax ne la Thierno Ndom itam ku bëgg a Macky Sall, ku bëgg a soxnaam, maa ngi koy ñaanal Yàlla moom itam mu gën a mën a jàppale sportif fi Pikine yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf Père Pape Diop, lii lañ leen andiloon mbokk Iba Kane TV, di leen jox rendez-vous beneen yoon.
Waaw.
Après combat Tapha Tine Bombardier.
Waaw.
Dinañ fi ñëwaat waxtaan.
Exactement.
Sa Thiès Reug Reug bu jeexee. Dinañ fi ñëw waxtaan parce que il faut ñuy seeti le vieux pour gën a mun ko delloo, parce que waxtaan ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Da koy andiwaat beneen niveau.
Dëgg la.
Jërëjëf Père.
Jërëjëf, kontaan.
Jërëjëf.
Merci.